Ma di leen soññ, di soññ saa bopp, ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu ci ak taalibe, gën a góorgóorlu ci lislaam, gën a góorgóorlu ci njub. Li di taalibe mooy lu di lépp loo xam ne sëñ ndigalul Sëñ Tuubaa la, guddeeg bëccëg ñu ne ci. Ndax koo xam ne dafa yàlla woon ci noonu, ñuy xëy ci toolam di ci gont te dëkki ko, bu ñu rox saalaaye ba ñuy ba bañ koy demal lu demee ne àllarba rek, ñun ñëpp war nañ cee góorgóorlu. Waaw, ndax suñ dund bépp la waroon a laaj, te kon it du tax ñu jot xayma yi la lam ñu defal. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax ci taalibe, te góorgóorlu bu baax it ci maa ngi bi liggéeyam Xelkom boo xam ne daa àggoon Sëñ Saaliw yónni ma ci Sëñ Abdu Xudoos, di ma ko jotloo ay cant. Sëñ Abdu Xudoos ni ma: "Waaw, waaye sëñ bi daa yombal yëf yi, ndax Xelkom ji nga xam ne rek léegi nit ñi dañuy dugg ci oto." Nee na loolu dafa yomb bu mu ëpp. Ndax man ba may fàttali ko rek, bi sëñ bi sante Ceerno ne ko demal sengal ma kër gi ak demal fàkk wëlbatil ma suuf sa, te lu mu ko wax du ci teg baat, du ne mëneesu ko, du ne déedéet. Mboolem su suuf sa demal wëlbatil ma, la féetee kaw na féete suuf. Ba mu yàgg mu ne ko demal sengal ma kër gi, mu ne ma baaw ñun ñi dañuy jàng alxuraan, waaye Ceerno daa ëpp kër yi yóbbaale ñu. Am nañ fa 10 weer ak nangam, kenn jaratu sa kër te dañoo dox. Maam Ceerno rek moo war a fas, waaye ñun ñi ñëpp dañoo dox. Loolu moo di taalibe. Nañu roy ci loolu ñun ñëpp. Teyit mu ne ma ak taalibe mooy ab taalibe doo ne Sëñ Modou Moussa newoon na fi rek liggéeyal naa ko, duma liggéeyal Sëñ Fallu. Liggéey Sëñ Tuubaa bu ñëw rek, dangaa war a jàpp ne sa ngërëm ci la ne. Liggéey bu mujj rek, neel sa, ah, man yaakaar naa li ma doon wut lépp fii laa koy amee. Nee na boo ko defee rek da nga am. Loolu lépp moo ci àgg si moo ko waxee noonu. Bu ko defee nag kon ñun nañ góorgóorlu bu baax ci roy ci loolu. Góorgóorlu bu baax it nag ci roy ci ak njub, ni ko Sëñ Tuubaa bëgge. Ñun ñëpp ñu maase ci ak njub, maase ci bëgg lu baax, maase ci suñ gone yiñ am tey te jur leen, ñi deen yar ci lislaam te góorgóorlu ci. Rawatina nag ñi nga xam ne dañoo juddoo ci réew mii, ñëpp nañ maase ci farlu ci. Ndax kat sëñ bi nee na boo yoree gone jàngal ko, waxay suma yi yu basmilu sabiyu fii maktabin yaktub lahul haliyu wa walidayhi wa liman yuhallimu baraatan min naarihi faltaxna moom. Képp koo xam ne fexe nga ba dalal baa, nga dalal baa sa gone, Yàlla dana la bindal nga dañ ci sawara yaag sa ñaari waajur. Loolu nag ku ko xam war ngaa fexe ba sa gone gune di dal alxuraan di ko jàng, ndax Yàlla, ndax ku ne yaa ngi wut fexe ba mucc sawara. Loo xam ne mën na laa musal ci sawara nag, damaa yaakaar ne nit ñi dañ ko xamul, waaye kon ku ne sa nga fexe ba sa doom jàng ba mokkali saar yu mën a jullee, xam lii diine. Sëñ bi ñu ko digal ci Masaalikul Jinaan. Bu ko defee, am na wenn waykat arab bu waxoon ne: "Wa yansi u naasi u sibyaani minna ala ma kaana hawwadahu abaahu." Nee na gone gu sosu ci noonu gune la ko bàyyam baaxool rek, bu màggee loolu lay baaxool. Kon nag bu bàyyi ba sàgganee ci lam ko baaxool, bu màggee mu sàggan. Bu sàgganee ci jikko ci lañ ko jiwoon moom bàyyi ba, ba li ne ci war a ne ci moom ci bëgg Sëñ Tuubaa ne ci, li war a moom ci ne ci lislaam ne ci, bu màggee noonu la doom jooy mel rek. Ndax na la sa baay defoon rek, boo ko defee sa doom mel noonu. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Boo ko defee it, njub gi it ba tey dafa làmboo lu bari. Jub gi bokk na ci kenn ku ne fonk tuub. Waaw, tuub nag ni ko sëñ bi waxe, Sëñ Tuubaa daf daa wax ne ci tomb yi mu daa def, tuub di sa laaw mooy ndab lu taq nga raxas ko. Boo ko ndab lu mu taq-taq rek, buñ ko raxasee mu set. Sëñ Abdu Xaadir dégg naa ci moom mu ne lu tabaxuk tooñ lu mu rëy, martub tuub mën na ko toj. Kon nag loolu nañ ko xam. Bu ko dee nag, waaye nag tuub dafa am sart ci ni ko sëñ ba xaqiiqatu tawbati tarku san bi sabaxa misluhu li wajhi rabbi. Tuub mooy lan? Mooy nga bàyyi bàkkaar bu mel ne ba nga defoon te Yàlla rek a tax nga def ko it xalaxtiyaarin, Ci sa coobare rek, nga xam ne kenn gëwulu ci, dangaa toog rek wéet ak Yàlla, xam ne daal man daal war na maa dëpp daal ci lii, bañati maa dal. Sëriñ bi daana ko misaale, ku tedd gi daana ko misaale ne sallaaw dafa war a mel ne rek xalu sawara woo joggi, mu wóor leen duutu joggiwaat. Boo ko defee rek Yàlla mën na laa jéggal. Wa niyatun an laa yahuda sarmada, wa niyatun an laa yahuda sarmada. Fi kulli shay'in laysa yurdi samada. Lépp loo xam ne Yàlla gërëm loowu ko, nga bañ a fexe ba dutoo ci, ba nga tuubee, da ngay yéene duutuma ci dellu, duutuma dellu it ci lu neexut Yàlla. Nee na boo ko dee rek ñu jéggal la. Ndax mboolem yi Yàllay tere, lu ne daa am lu muy jur. Amma haraamuha fa tardun wa azab wa siddatul xirmaani aydan wa xijaab. Lépp loo xam ne lu araam la, boo ko dee jëfandikoo, lim lay jëlal day tax, xam nga nit ñi dañoo yaakaar ne ay réew rek ñooy refoulé, waaye Yàlla day refoulé. Fa tard, day tard ba li ngay soxlaati ci moom duut la ko defal. Loolu jëfandikoo lu araam moo koy waral. Wa siddatul xirmaan dana waral xañug wërsëg. Li doon war a ñëw duutu ñëw. Wa xijaab ak kiiraay. Nga xam ne gis ku baax sax duutoo ko mën ci gént wala dara. Te fekk bàkkaar bi rek a tax. Wa subahaatuha xitaabun fil qiyaam. Nee na lu lënt nag mooy loo xam ne leeru la ba xam daa araamam déet. Waaye daa lënt. Moom it ay yeddeel lay war a bis pencee. Wa sulumaatun ak i lëndëm, wa xisaamun ak i xuloo bu yawmal xiyaama, wa malaamun ak i yeddeel. Ndax ay xuloo lay doon wax, dañ lay wax yaa ko tey, ba nga gisee mu desee leer, danga cee waroon bañ a dugg. Lu lënt lu ne dañ ne karraatihi xawlal ximaa yuusiku an yaqaa fiiha. Nee na ki nga xam ne day for ci wetu ka ab barrière boo xam ne dañ ne la bu ci dugg, boo yeexee rek mën nga caa dugg te doo ko yëg. Moo tax ñu bañ lu lënt ku ci tàbbi. Bu ko defee it ba tey bokk na ci jub gi ak suñu jëflante ñun jullit ñi ak ñun taalibe yi, ñu rafetal ko bu baax. Wa kuffa anhumul aza wa aatihim xuquqahum wasbir asan min nahwihim. Nee na ab jullit ak ub taalibe bu ne, sëñ bi ni mu la digal mooy na nga fexe ba sa lor bu mu dem ci sa morom. Te droit yi mu am ci sa diggante moom na nga koy jox. Te bu juumee ba tooñ la wala lor, na nga ko muñ te jéggal ko ngir Yàlla. Ma siyaasati nasihati abad. Ànd ak nag ngay wattu ak sëg laabiir ci sa xol ci moom. Wa shafqatin, ak ngay ànd ak sopp ci moom, wa rahmatin, ak yërmande. Doona xasad, lu mu yàgg-yàgg ak lu mu la mën a defee yow bu ko iñaane, doona xasad. Bu ko defee sëñ bi ñi mu yaroon, kenn ku ne la lim la defal sa morom nga ko gën a yéene. Mbooleem seex yi mu seexal ñëpp, ku ci ne ñu daje woon ci kanamam, ku ci ne bu la laajoon lii ma la jox ak ñu jox ko diw, da nga naan ko sax nga joxoon ko diw moo ma gënal. Loola moo tax moom it mu fexe ba boo déggee sëñ Abdou Lahad naan sëñ bi ñi mu defaroon ñëpp, amu ci kenn ku bëgg di sa morom, mooy kenn iñaanewu ci sa morom. Ku ne rek yéene nga sa morom la nga am, moo tax mooy kenn. Loola nag sëñ bi ci sëñ bi la. Waaw. Ndax ku ne wan na la ci boppam, wan la sa diggante ak moom lu tax bëggoo di sa morom. Bu ko defee nag, loolee nga xam ne gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boppub xar ci jamono Sidna Omar, ñi mu defaroon Sidna Omar ñoom benn boppub xar boo xam ne dañ ko cee jox kenn, mu ne yii bii di diwa ko gën a yelloo ci Madina. Ñu di ko wëraat ba mu agsiwaat ci ki ko njëkk, ki ñu ko njëkkoon a may. Ki ñu jàppoon ne kii ci gën a yell, jox ko, mu ne yii ci diw rek yaakaar naa moo war a moom bopp xar bi, ndax man yaakaar naa moo ma gën a xiif. Ñu di ko defaat, di ko wëndeel, di ko wëndeel ba mu agsiwaat ci ko. Loolu mooy royukaay bu baax. Yàlla na nu ci Yàlla def. Boo déggee Sëñ Tuubaa di ñaan waccal saqiiranaa yuwaqirul kabiir, waccal kabiiranaa yuhinu li saqiir, loolu la ñuy ñaanal ñun ñëpp. Waccal defal saqiiranaa suñuy gone yuwaqiru ñuy wekk al kabiir mag ñi. Waaye waccal defal kabiiranaa suñuy mag it yuhinu ñuy dimbalee saxiir ñeel xale yi. Ñaari ñëpp bu ko ñu defee boobu rôle rek, société bu baax daal di am. Ni ko Sëñ Tuubaa bëgg it daal di am. Ndax Sëñ Tuubaa, dégg naa sëriñ bi daana wax ne moom ci boppam, yaar daana wax ne ndaw lu ma jox sag ndaw de daa la yoral sag mag. Muy benn. Suñu saa di ko daa faral nett la ne daal ci waxi ne ma daal ci dellu ci dellu it nee na boo ci delloo gis it xam ne ni mu doon jëflante mag mooy murit du wàcc. Kon ñaari ñëpp kenn ku ne daa war nga da nga am liggéey boo war a murit du wàcc mukk. Fii mu ngi dund. Suñu saa nee na moom murit du wàcc. Ndaw it daa war a gën a farlu ci góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax boo ko joxee sag ndaw boo màggee moo yaral la sag mag. Te loolu am ngeen ci firnde, ndax mboolem mag ñi ko joxoon seenu ndaw yoral na sax seeni sët seenu mag.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla nu Yàlla dimbale.
Amiin.
Ba jub googu ñu góorgóorlu ci. Bu ko defee ngeen xam ne it li ñuy tere, Sëñ Tuubaa daa wax ne salaaw tere bàyyi tere Yàlla, topp ndigal li muy baax, bàyyi tere yeeg gën. Waaw, moo tax way na ko sax fenn, waaye dafa daa tomb it. Daane kamajtinaabu nahyi kaana afdala min iktisaabil amri fi ma xat jala. Bàyyi tere, bàyyi tere, topp ndigal li muy baax baax baax, bañ a laalu tere ko gën, ndax moo ko gën a jafe ci bakkan. Góorgóorlu ba def ndigal fii ne moo gën a yomb góorgóorlu ba bàyyi tere, ndax bakkan ci la gën a liggéey. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali bañ loolu ñu xam ko bu baax. Te ngeen xam ne it nag fi ñu toll am mag mu baax damaa mas a wax loolu, xam naa wax na dëgg ñaar mooy ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mbay tey, mbay ci bis bi, mu sax ci bis bi, màgg ci bis bi, nga góob ko ci gis bi, liggéeyal Sëñ Tuubaa ko mën a maye. Waaw, kon nag ku ne na wattandiku lu lépp luy dox diggante ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, te lu mu ci doon nag mu jiñ ko bakkan. Waaw, dégg nga, te xam ne bakkan dalay aaye lu baax. Waaw. Sëñ bi nee na wa minhu nafsuka saran wa hiya adar ahdaay insaanin kama jaa fil xabar. Nee na bokk na ci noon yi sa bakkan. Nee na nag na nga ko wattandiku, ndax mboolem lori nooni nit bakkan ci raw. Kenn ku ne rek am nga taaxum wurus la sëñ bi daa te doo jot ci ceeb yi taax ma fekk daani wa sa bakkan. Bu ko defee nga xamit ne kenn ku ne ci yéen it na góorgóorlu ci dara lu bon bu mu ko xeeb ba def ko, lu baax it bu mu ko xeeb ba bañ koo def, ndax ñoom ñaar ñëpp lu tuuti la te lay day màgg ba indi lu bari la. Te lu sëñ wax xalilu kullin minhuma yad'u ila kasirihi fala takun muxallila. Nee na lu néewi lu baax ak lu néewi lu bon lépp day indi, day wooy ay xaritam ak bokkam ñu ñëw fekk si ko. Moo tax lu bon bu ko xeeb ba def ko, waaye lu baax it bu ko xeeb ba bañ ko def. Bu ko defee yooyu bu ngeen ci jàppee, Yàlla jub googu ma doon wax dana mën a am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax Abu Hurayrata nettali nañu ci hadisam ne yaati ala naasi samaanun laa yubaalil mar'u ma axada minhu aminal xalaami am minal xaraami. Salaaw jamono dana ma sañu joo xam ne nit ñi duñ faaleeti li ñuy jël ak li ñuy am, ndax ci lu leew la jóge wala ci lu araam la jóge. Buxaari yi solo na ko. Loolu Sëñ Tuubaa moo tax moom Sëñ Tuubaa doon ñu wattandiku loo naan wa'tasiru min alladi ayxantum bi kawnihi al xaraama aw zanantum. Yéen ñëpp digal naa leen ngeen wattandiku lu leen wóor ne daa araam wala dese na leen a leer waaye foog ngeen ko. Kon nag kenn amul foo mën a génn. Yàlla na Yàlla dimbale.
Amiin.
Ñu góorgóorlu ci njub, góorgóorlu ci ak taalibe, góorgóorlu ci lislaam, lislaam yi ni ko Sëñ Tuubaa bëggee, ndax taalibe Sëñ Tuubaa fu mu war a nekk dafa war a nekk ku représenté yoon wépp.
Amiin.
Loolu nag ci ay melo ak i jikko lañ koy def, melo yoo xam ne ku la gis rek dana ne kii xanaa am murid la. Loolu boo ko defee ca melo yooyu yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Yàlla na ci Yàlla dimbali.
Amiin, amiin, amiin.
Te xiir ñu ci. Te lii nga xam ne moo leen fi indi ngeen di muy liggéey biit, Yàlla ak Sëñ Tuubaa defal leen ci ak jàppandal ak tonaw ba, ndax fa inna mahal usri yusra.
Jafe goo gis rek ay jàppandi ñoo cee tegu, du doon genn.
Ay jàppandi.
Kon nag jàppandi yooyu Yàlla na ko Yàlla Waaw.
Amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin, amiin.
Du genn jàppandi. Yusru googu ay la, ay la, ay la ci boo demee ci bayaan ay la ci jublu. Waaw. Ak jafe gu ne ay jàppande ci tege, moo tax mu baamu ko. Yàlla na Yàlla dimbali nag.
Amiin, amiin.
Ci baaxu Sëñ Tuubaa. Bu ko defee nag, fa zahiran takassa bimtithala wa baatinan istaslimit ittikaala. Nee na nit ki ci zahir si na ni jóg di fàggu ji ngir topp ndigalul Yàlla li mu ko digal. Ci baatin bi nag mu gëm ne li ma Yàlla bindal ci wërsëg faaw ma jot. Ñaar yooyu ngay boole, sëñ bi nee na. Te xam ne it bañ a liggéey dara dafa doon la ak dafa ak sànq dund, bañ sa dund nga tëdd di nelaw rek, loolu dafa amul njëriñ. Moo tax jóg di liggéey yi am lu sëñ bi fa encouragé ñu. Ne amal bataalatu wa tadyiixul umr fi gayri ma yaxni fa daauha yadur. Nee na yaajan moom la ko wolof di wax, mooy bañ a liggéey dara. Wa tadyiixul umr ak sànq dund. Fi gayri ma yaxni, ci lu amul njëriñ. Fa daauha ràggam yadur day lor nit. Sëñ bi neen bu doon jàngoro, ma ne jàngoro jooyu gaañe gaañe la. Kenn ku ne na nga xam ne waalam bi anna waxta shaxsin min ahas asyaihi fasqilanhu bil ahas. Kenn ku ne na xam ne heure am lu seer la, na fexe ba di ko def ci lu seer kon lu ko amal njëriñ. Noonu loolu sëñ bi ñu ko jàngal. Kon nag loolu nga xam ne moom la ñu dénk, buñ ci ngëbee li ñu war a am lépp danañ ko am. Li ñu war a ñee lépp it danañ ko ñee. Fi ñu war a àgg fépp it danañ ko àgg. Ndax Sëriñ Tuubaa ku ngëpp ci moom, ngëpp gu dëgër, te moom waxoon na, am na lu mu waxaloon boppam. Nee na yaara yam ci man. Boo xasee ngëpp ci man, boo bàyyee duma bàyyi, boo jàppee ma jàpp, boo bàyyee ma jàpp. Kooku nag yeex na, neex naa àndal. Waaw, bu ko defee nag ngeen xam ne ku ne ci yéen xam ne ak ngóor a andi wu ci sëñ bi.
Dëgg la.
Ak tànnam rek moo ko indi ci noonu. Bu ko defee ginnaaw moo ñu tànn nag, Yàlla na nu Yàlla xiir ci jëfi luñ tànn. Waaw, dégg ngeen. Bu ko defee buñ jëfee luñ tànn rek, tànn googu day wéy. Waaw, ndax kuñ tànn ba def ko jiwu, bu delluwaatee ci buus yi moo ko teg boppam. Kon nag Yàlla na nu Yàlla boole dimbali te defal leen dimbal ci liggéey bi, jàppale leen bu baax a baax a baax. Li ngeen bëgg a yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa yi, Yàlla ak baatinub Sëñ Tuubaa jàppale leen ci ba niñ ko bëggee, Yàlla dimbali leen ba ngeen mën nee doxee ci liggéeyal sëñ bi. Ndax loolu rek mooy li nga xam ne moo ñuy may liñ bëgg lépp. Waaw, kon nag Yàlla na nu ci Yàlla xiir te saxal ñu ci. Te ni Sëñ Tuubaa bëgg mu ab taalibe mel ni, Yàlla na nu Yàlla melal noonu. Ndax moom de lam war a mel ak lam war a def ak lam war a yor, lu ci ne yor na ko. Loolu ko Moussa Ka ne ko man a jiimuta xam lu mu doon, waaye wóor na ko ne mat na la mu doon dal. Sëriñ bi yaa billaahi yaa mat la nga doon. Sëñ bi moom mat na li mu doon. Kon nag ñun ñit Yàlla na Yàlla dimbali bañ mat ko taalibe.
Amiin, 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 amiin.
Waaw, loolu nag du lu ñuy bëgg rek di tëdd di nelaw. Lu ñuy bëgg di ko sàkku di ko wut. Adduna moom loo ci bëgg te di ko wut, lu yàgg boo ci saxee ci wut ga da nga mujj am ko. Waaw. Man xaraal baaba walajja walaj. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne woon sëriñ bi, danaa am li may wut mbaa ma dee fi sa bunt bi rek. Loolu mooy fulla. Bi ma xasee gàddaay ba ñëw ci sëñ bi, moom koy naa am rek. Saa yene ma dellool ma dellu te daal di ñëw rek. Waaye faaw rek. Bu ko defee nag ñu ni nañu roy ci loolu. Mag ñi fañ jaaroon ak sëñ bi rek, ku bëgg am ci sëñ bi. Ndax sëñ bi moom, ni ma leen ko daa nettalee rek, li sëñ Amsatu waxoon rek, nee na sëriñ bi ku jàpp ne biñ ko noppee gis lam doon def daa soppiku. Nee na xamoo sëñ bi. Nee na ba tey ku wuti ci moom na mag ña daa wuti, ba tey mu defal la lam daa wut, lam daa defal mag ñi. Nee na wutin yi moo soppiku, waaye la fi ne woon soppiku. Kon nag nañ dégg ñun ñëpp, nañ dégg ñun ñëpp loolu. Dafa séeni ko jariñoo. Te tey ñaan Sëñ Tuubaa nag mu dimbale leen ci. Te bu ko defee kenn ku ne ci ñenoo nit Yàlla dimbali ko it ci ba mu bëgg a amul taalibe.
Amiin, amiin.
Ndax nettali woon naa leen ci ne nit daa ànd ak man ne ma damaa bëgg nga waxal ma Sëñ Saaliw mu ñaanal ma ma am ak taalibe. Sëñ Saaliw ne ma bëgg a amul taalibe rek ab cër la. Waaw, kon nag Yàlla nu Yàlla jëf ñu amul taalibe wala boog ñu bëgg koo am.
Amiin, amiin.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin Mbacke, amiin.
Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp nag xéewal ak mucc ak li leen fi tax a ñëw.
Amiin. Amiin.
Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ngeen daje fi, moo leen fi indi te moo joti ci xol, moo jubóog Yàlla, mu dimbaleen ñu boppam ba ñun ñëpp suñuy aajo mu dimbaliñ ci, fajal ñu ko ci biir ak ci bitti. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Assalaamu aleykum. Najjih yàlla al Mustafa baada salaam maa salaamin min idaahum alquda yassir lahum bihi allati taassara kullu ma yassarta wa tayassara. Naajaaka abduka xadimu abdika murtajan naylal munaami yassara lillahu bi xidmati almakin kulla asirin raadahu kun fayakun wa kullana xud li najaatin wa falaax wa waffiqna li sawaabin wa salaax wal tugrina bi fi'li ma ahbabta wal takfina an fi'li ma abgalta wala takun mubtaliyan mina ahad dahran bima laysa yutiqu ya salam wa hab lana taysira wal falaaxa fi kiltay daarayni wan najaax. Dayqi asil aajilan bil bishri mahmadadin xatta uqiima li diinillahi arkaan. Yassir rujuu'i li Tuuba waxmini waxini adal wara waltutub li sama ismi. Rabbi istajib waltukammil ma nawaytu lada Tuuba allati bika tubna fi. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi bihi xaajata kulli Muslim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaaman taman ala sayyidina Muhammadin tanfariju bil kurab wa tuqda bihi alxawaij wa tunal bihi alxayr wa fi kulli lamhatin wa nafsin. Wa kammilan kulla ma nanxaw wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru Yàlla wa radd lana kulla si saabin wa si xaranin wa yassiran kulla si tansir allazi farada alayka alquran.
Amiin.